Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a ne. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi ne tey day ñëw ci al ahmaalu as-saalihaatu, mooy jëf ju baax. Ndax dañoo wax ni jëf ju baax day jañal ki gëm Yàlla mbugalum bàmmeel, da koy jañal mbugalum bàmmeel. Jëf ju baax nag, sunu boroom subhaanahu wa taala da ciy tagg wala da ciy dëele ñi nga xamee ni dañoo gëm Yàlla te di ko jëf. Man amila saalihan min sakkarin aw unsa wa huwa muminun fa ulaika yadxuluuna aljanna. Nee na ñi nga xamee ni dañoo jëf jëf ju baax, dañ koy jëf, moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, ba noppi mu ànd caa ngëmug Yàlla, nee na man borom bi subhaanahu wa taala danaa ko dugal àjjana te duma ko tooñ dara. Waxaan na ni ku bëgg a dund dund gu teey, bëgg ñu fay la ab yool bu gën a rafet bi nga defoon, del jëf-jëf ju baax. Man hamila saalihan min sakkirin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaxmaluun. Kon bu fekkee ne bëgg nga Yàlla sunu bëgg nga sunu borom subhaanahu wa taala dundal la dund gu teey, fay la lu gën a rafet la nga defoon, del jëf-jëf ju baax. Am na feneen fu muy waxe ne képp ku jëf lu baax yow la ñeel, ku jëf safaan baat yow la ñeel. Man hamila saalihan fali nafsi wa man asaa fa alayha. Mu waxaat ne dee leen jëf-jëf ju baax, ndax man borom bi subhaanahu wa taala jëf ju baax jooju xam naa ko. Waxmalu saalihan inni bima taxmaluuna alim. Mu waxaat ne képp koo xam ne dangaa gëm Yàlla te bëgg àllaaxira, del jëf-jëf ju baax, ndax jëf jooja day ëllëg ju ñuy sant la ñuy doon. Wa man araada àllaaxira wa saxa laha sahyaha wa huwa mumin fa ulaa'ika kaana sahyuhum maskuura. Kon jëf ju baax am na solo lool. Buñ ne al ahmaalu saalih nag, jëf ju baax mooy julli, woor, jàng alxuraan ak yeneen yu aju ca yooyu yépp. Yooyu yépp jëf ju baax la. Waaye addis bi nga xam ne moom lañ bëgg a indi tey rek mooy bi nga xamee ne moom la Abi Hurayra nettali, jële ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ni nit ki bu ñu ko defee ci biir bàmmeelam ba ñaari malaayka yi ñëw, ñu taxaw, ñu di ko laaj. Nee na côté buñ ko dikkee rek, bu fekkoon ne dafay jëf-jëf yu baax rek, da ngay gis ne jëf ju baax jooju da koy défendre ci loolu. Moom lay wax naan xaala yuxti arajulu fi xabrihi fa isaa utiya min xibali raxsihi. Gisoo, bu fekkee dafa jóge ca côté boppam ba, dafa atfu tilaawatul qur'an, da ngay gis ni jëf jëm doon jëf muy jëfi alquran yi day ñëw défendre loola. Bu fekkee dafa bàyyi ko ci côté ñaari loxoom, jëf ju baax jëm doon jëf di saraxe ga, moom it day daal di taxaw. Bu fekkee dafa bàyyi ko ci ñaari tànkam, jëf yu baax yam ci daan jëf te mooy di ca dox di jëm ci jàkka ja, moom it day ñëw taxaw ci loolu. Kon nga gis ne jullit bi ndeke mi ngi jëf-jëf ju baax, mu tuuti lool, xaj na bàyyiwu ko xel ak di ko xeeb, waaye ëllëg dana ko jañal lu bare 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 ci biir bàmmeelam. Kon nañu góorgóorluwaat ci jëf jëf ju baax, waaye naka noonu nañu góorgóorluwaat ci sori bépp jëf boo xam ne nii dafa safaanoo ak jëf ju baax. Kon jullit bi na góorgóorlu ci mbirum diineem, waaye góorgóorlu ci jëf joo xam ne nii jëf ju koy de jariñ fii ci àddina la, waaye ju koy jariñ ëllëg yawmal qiyaama. Bu ko defee kon lii lañ leen indiloon, ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.